Mi fi toogee toogaayu Serigne Saliou Touré ak njaboot gi yëpp. Ci kaw loolee moom mii di wax, moom ak Serigne Cheikh mii ñoo bokk waajur wi. Loolee nag la ñëwoon ci mbokki taalibeem yi di leen siyaar ku baax kii. Duñ ni ki nu ñàkk, ndax ñàkk mooy lu rëcc te dootoo ko jot. Nee léegi dafa ne Sëñ Xaadim Touré bi mu leen wonee ginnaawam ngeen di soog a gis boppam. Am na lu ngeen xamoon, waaye la ngeen umpale ci moom moo ëpp. Fii mu leen wonee ginnaaw, da ngeen gis ci moom dëgg dëggi taxawaayam ci yéen. Barkeem it mi ngi door a sampu. Nee démb bi mu fi ñëwee dafa ne sëñ Cheikh mii ak mbokki taalibe mi Sëriñ Saliou Touré kilifaam ñëwul ci dëkk bii. Ku toog jotaay daanaka 44 at musta soxla dara, musta wut dara. Tuuba la muy tedd tedd, ndigal li ko dajul fii ëppaloon na ko doole barke Tuuba. Mu toog fii di muñ, di fi xaar Yàlla ak Sëriñ Tuuba. Nekkoon aalim joo xam ni di borom xam-xam te jëfe ko, te jëf ko ci nit ñi. Kookee nag mu dellu Tuuba joti payooram, joti ngëneelam. Loolu mooy bisub démbam. Sëñ Mor Anta Sali, Sëriñ Tuuba xëntewul bokkeek Tuuba, waaye Sëriñ Tuuba xëntewul bokkeek moom foofee ca deqale ca deqale. Kon barkeb Sëriñ Tuuba mën ngaa xam fa mu dale, waaye fa mu yem moom kenn xamul fa mu yem. Kon Sëriñ Saliou Touré nag ak barkeem day door a tijjiku ci njabootam. Kon tànk yi nee tànk yi ñëw seet si ay bokkam la, di ñu mu bokkal baay ak ñu mu bokkal kilifa gi, di ay mbokki taalibeem. Ndax li doxoon diggam ak moom yaatu na te bari. Digleem mësta dañ ci ñun, ay taxawaayam it mësta dañ ci ñun. Te man mii di Xaadim Caam xam naa ci lu bari. Kon tànk yooyu la dikk nag di ko feddali. Ku am taxawaay, ku am fulla, kenn du yeb Sëñ Tuubaa di ko jaar ci moom. Jëmmi boppam ji dafa boole woon ubbiku ak wegu, lu jafe ci doomu aadama. Yor jëmm ju ubbiku waaye wegu, kenn du di ko saraax foo war a yegg. Fa nga war a toll ci boppam ak waaye teefa ngi woon ci moom, mën na laa jël teg la ci kaw mbaggam. Doon na xéewal gu Yàlla yót nag. Xam-xam bi woon ci moom ci Sëriñ Tuubaa, waaye mbooleem fànni xam-xam yi ci lislaam yépp, loolee nekkoon ci moom xéewal gu Yàlla yót la ñun. Nee kon nag loolee tey jii moom la ñuy dox di ko barkeelu. Dage nag gërëm loo xam ni doomi Sëriñ Tuubaa yépp ci kaw ba suuf, ëtt foofa ko fekk da ngay jàpp ni ëtt boobu boo ko mosaan fekk solution yi bu doxalin solution bi yëpp moo ko yor. La muy sëgg di ko wax ci nopp bi, loolu yi rek ngay gis di ko doxal. Sëriñ Saliou nag waxewu ko ak si ñëpp la wóolu woon. Kon xéewal googu yi bu nu sunu borom Yàlla joxoon la te du fi jóg ba mukk. Kon nag njaboot gi seen bopp it Sëriñ Cheikh mii toog taayu Sëriñ Saliou Touré uufi rakkam, rakk yi nañ nangu kilifteef te uufu ci ginnaaw Sëriñ Cheikh, te bañ a gis Sëriñ Cheikh te gis jëmmi Sëriñ Saliou Touré, ngeen bokk taxawal ko, taxawal bu liggéeyam, ab naalam ci dëkk bi du nërmeel te du daay, ndax taxawaayub Sëriñ Tuubaa la. Loolee mooy sakku téefam. Loolee nag mu ngi koy njëkk ci rek boppam ji di Sëriñ Abdou Touré mii, rakkam xaritam la ak lu topp ca gannaaw rek. Sëñ Xaadim mii daf ne ko léegi nuyoo, ni ko lii laa bëgg fi yow, sa laxasaay gii ak sa der gii, sa baay jógu fi. Sa baay nag da ngeen koy doog a daj, waaye xamuleen ko woon, ndax moom kat ne li muy wax bariwul fu muy wax, waaye du wax lenn lenn nag ngir Sëriñ Tuubaa rek ak bàmmeelu boppam. Kon Sëriñ Cheikh, Sëriñ Xaadim mee na ñëwoon na fi démb, waaye tey nag daal ñu seetluwaat nag di wax ay rakkam ak i bokkam ak di la indi siyaaru dongo yi. Waa kër Sëriñ Saliou Touré ca Baxdaad nee seen siyaar moo ne noonu. Ñu ngi sakku ñaan nag, fas yéene nag nii nga xamee ni noonu la ko àndanteeg yéen, insha allahu rabbi. Soxlawul ci ndamal ñaari réew. La ko Serigne Saliou Touré daan wax, da ko daan wax naan: sa gémmiñ sama nopp tolloo woo fu ma yónnee ndaw, man nag mën na maa ñëw, mën na maa woote. Mu ne ko bu la neexee kaata ci nopp yi. Kon nag diggam ak yéen, nee moom ak yéen la, nee doxalewul dara. Fas yéene nag na mu jàppante woon ak sëriñ bi. Am na ci wegeel koo xam ne diggam ak moom nee daa feeñ fekk ko sëñ Moustapha Lo waajuram ak sëñ Ousmane Touré ak sëñ Mamor Massamba, ñoom ñu bokkoon di jàng ca Njaaréem. Kon waajuram la. Nee bàyyam moo ko njëkk a indi fii ci moom. Ba démb la ko waajuram sëñ Moustapha di ko wax, ni ko kaamil yi ko jox yëpp ngi nii tegloo. Kon kookee waajur la ci moom, ci biir ak ci biti. Kon loolee lay jokk nag ci kaw bokk, ci kaw taalibe, ci kaw àndin. Nee diggam ak yéen tey la war a gën a ubbiku, ndax nee na kay waajur la woon, day digle muy def. Waaye nee na yéen nag dana jàppante yéen ay baat sax nag ngir bëgg lépp jàkk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërëjëf loo. Sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Touré nee na asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Cheikh nee na mi ngi nuyu Sëriñ Xaadim Lo Gaye bu baax. Nee kaddu gi bu noppee ci li muy seere dana ko jox Sëriñ Alwali mu àggale ko. Waaye daa bëgg seere mbooloo mi yëpp. Nee xamul ku bëgg Sëriñ Saliou Touré jàmm, waaye ku la wala ku bëgg la jàmm, waaye ku ci jiitu jëmm ji di Sëriñ Xaadim Lo Gaye amul. Ndax démb bi mu ñëwee fii jaxasoo na lool. Wóor na ko ni kilifa yu bare bare bari booy fekkoon dañuy daw dem, ndax booba tàng na. Te boobu fii yëngu na, waaye yitteem yëpp bala moo dem mooy na fii dal rek. Jaral na ko démb mu ànd ak préfet dem kari oto ba ngir fexe ngir oto bi ñu ko téye foofa, ngir oto bi mën a dem. Ne gannaaw gi la sëñ Cheikh mi woote ci oto bi, ñu ne ko oto bi mi ngi dem. Amar ne leen départ nañu dem, ñii dem. Nee sëñ Xaadim Lo mii moo ko woowaat téléphone, ni ko ñoom ñu ngi dem xooli oto ba. Mu ne ko jarul ngay dem ndax oto ba ña ngay dem. Nee na waaye bàyyiwul de, ñetti yoon woo na ko ndax dal am na. Nee te lu nekk it mi ngi koy ñaan, di ko digal ci téléphone, di ko conseillé ak ni mu war a doxee.
Kon Sëñ Xaadim Lo Gaydel na ñëpp xam ne jàmm rek la bëggal Sëñ Saliou Touré. Moom la bëggal kër gi it. Démb it enveloppe la fi joxe bu 100 000. Lii mu téye xamagu ko. Waaye wér na ko ne bu ëpp million du ko yées. Nee na xoolagu ko. Waaye wér na ko ne bu ëpp million yéesu ko. Kon loolu lépp nee Sëñ Cheikh nee na mi ngi lay sant te di ko ñaan, te di la ñaanal, te di la xam ni xamal ni kër gi sa kër la, waajur wi sa waajur la, ñoo ko bokk. Cër bi ci am ñoom nga ci am. Nee ñoom ñii kat amul ci Sëñ Saliou Touré loo ci amul. Te biir nañu it lu leer nañu ni seq nga ak sëriñ bi lu sëñ bi sequl ak ñoom ñii ñu mu jur. Nee comme loolu leer nañ. Kon li ci des daal ñëpp xam ni ku bëgg Sëñ Tuubaa ngi nii, ku liggéey Sëñ Tuubaa, ku jàmm ñor, ku jàmm tey ëllëg ñor. Lii daal mooy kàddu yi nga xam ni mu ngi ko doon seere. Li ci des nag, nii mu ko waxee noonu la ko sàkkoo. Kóllëre gi comme sëriñ bi kilifa la woon. Waaye ñun ni mu ko waxee, naw ndaw xajul ci suñu diggante, jaxasoo rek. Nee Sëriñ Cheikh nee daa am muy faral di wax lu bare bare bari. Sëñ Basiru moom Sëñ Abdou Khadre bi bàyyi ko léegi moo ko waxoon ni ab ànd ay jëmm ñoo koy def, waaye jaxasoo ay jikko ñoo koy def. Nee sëñ Bass loolu la ko waxoon ca tool ya ca muuree. Nee loolu nag doxin woow yi la bëgg a doxe ak sëñ Xaadim Lo Gaydel mii, doxin woo xam ne nii du doxinu ay jëmm, waaye doxinu ay jikko lay doon. Doxalin nawlante, yéenante jàmm, ku ne yéene sa morom jàmm, lu mu nekk ma nga ca. Nee loolu lii lay seeral ñëpp, di ko seeral moom mii Sëñ Xaadim. Waaye nag na mbooloo yëpp seeral ni Sëñ Xaadim, Sëñ Cheikh nee na sant na Sëñ Xaadim cant goo xam ni am na fu mu tàmbalee, waaye amul fu mu yem. Dem ba léegi tey la mos a jël kaddu. Ku ne ñëw na fi, waaye mu ngi soog a yëkkati ay kaddu boppam. Kon bu ko defee mu jox Sëñ Xaadim Alwali Jeng. Nee li sëriñ bi wax nag ci kaw yoon wa. Nee Sëñ Xaadim Touré mii di sa rak dimbal na ko ci. Ba mu ko woowee lam ko sant tegu ca baat. Nee na si Cheikh Sëñ Xaadim nee na mi ngi lay seereel ni li ko dimbali ci yoon bi, Sëñ Xaadim bi ko woowee la mu ko wax tegu ca baat ko jëfe. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Kon ñu maase déglu Sëriñ Cheikh Alwali Jeng mi yor kaddu gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Xaadim Lo, ñoo ngi lay jox kaddu yoo xam ne kaddu yi njabootu Sëriñ Saliou Touré gépp la, waaye ñu di ko wax ci ndigalu Sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba mi. Li jëkk ci wax ji mooy sëriñ bi di la xamal ni danga mel ni kuy jaale, ndax jëf yi yëpp loolu lay tegtale. Waaye yow am nga sañ-sañu toog fii nangu njaal. Ma waxaat ko kon. Sëriñ bi dafa wax ni jëf yi ngay jëf, taxawaay yi, danga mel ni kuy jaale, waaye li nga doon ci kër gi am nga sañ-sañu toog fii di nangu njaal. Seetlu bi ñu am nag mooy man day nangul naa la, man nangul naa la bu wér a wér a wér a wér, ndax danoo am nattukaay. Sëñ Tuubaa dafa am lu mu waxoon loo xam ne dafa dal Sëriñ Saliou Touré. Dafa waxoon ne baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasulu. Mu dellu waxaat ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaaliqil baraaya aaya. Sëñ Tuubaa dafa wax ni ku am xel tey xalaat bu ma nee jàkk xam ni sallallahu alayhi wa sallam rek mooy sama kilifa, moom laa roy ci lépp. Waaye ñi bokk ci daayiratul awliya nga xam ne ñoom ay nit Yàlla lañ, ñoom ñëpp boo leen maasale woon xam nañ ni man kéemtaan laa ci kéemtaani suñu borom yi.
Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Waaye loolu dafa dalaat sëñ Saliou Touré. Sëñ Saliou Touré de ko boppam yàquwut, xolam yàquwut, maanaam koo xam ni mu ngi xalaat te xol bi feebarut, bu ne jàkk sëñ Saliou Touré, sëñ Tuubaa rek lay gis ci melo wi, ci jikko ji, ci doxin wi, ci fulla gi, ci fit wi, ci lépp. Da ngay xam ni kii xoolul ku dul sëñ Tuubaa. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom seenu takk weesu na seen bët, nga xam ne ñoom dañoo bokk ci nguur ga, kuñ ñi ci la bokk te muy dëgg, wekk nga sëñ Saliou Touré. Ndax moom de ñi nu jàpp ni ñooy waaja, ñi nga xam ne ñoom koo wax ñu ne la yii ko bokk ci ñoom de am na fu mu ko tegoon. Bari na koo xam ni boo mësaana dem ba mel ni lu jàq, da ngay woo sëñ Saliou Touré ci biiru néeg baa nga yeble fi. Loolu man am naa ci wér wér, ndax 1979 la ma sëñ Saliou Mbàkke joxoon sëñ Saliou Touré. Yaakaar naa ni ci déwén sa wala déwén jël ci la ñuy doog a indi sëñ bi fii, boobu sëñ baa nga got. Maxtaar Jaxate mi fi jógee sànq, moom la ma sëñ Saliou Mbàkke joxoon, ni ko joxal ma ko sëñ Saliou Touré, ni ko maa ko booleeg moom. Boobu ba léegi maa sëñ Saliou Touré, kon mën na maa xam ci moom dara. Bari na fu ma daan ànd ak sëriñ bi ci biir kër gaa yi. Li may wax xam naa ko baax, dafa am loo xam ne du lu waxi rajo. Damaa wax ni ñi bokk ci nguur gi de wekk nañ sëñ Saliou Touré. Ku ñuy wax ne nag, ku ñuy wax ne am nga cër te ngay cof sëriñ bi, man nanguwuma. Sëriñ bi borom cër du ko cof. Xaw ma kan, waaye man de nangul naa la, ndax bëgg gi nga am ci moom ak kóolute gi nga am ci moom ak yëfi biir yi ngeen daan seq, sëñ Seex am na lu mu ci junj da du ñuy wax ci kaw. Loola am na nun luñ ci xam. Loola nag moo tax ba ku xamut xamut, waaye ñi xam xam nañ. Ñoo ngi ñaan fan wi gudd lool te mu ànd ak wér. Gis nga fi ne lii musu fee ñàkk. Seytaane waa kër musu ñoo jug ci di jéem, waaye dandul am ndam, du mas a am. Bu ñu ko tàmbalee ba ndékkee, góorgóorlu ba añ, takkusaan du leen fa fekk, timis du leen fa fekk, gee du leen fa fekk, danañ faatu mbaa nu yàqu leen. Lii nii ñëpp ko bëggoon, waaye ñi xam moom xamoon nañ ne dina am, ndax fu yàlla nekk, maanaa jëmm jee yàllaa ne ci moom, jëmm ji yàllaa nekk ci moom. Ay mbir nag du ci mën a ñàkk depuis ca yonente ya ba suñ jonni tey. Waaye nag alxaqu ya'lu wala yu'la alayhi. Sant nañ bu baax, sant nañ bu baax a baax ci turu sëriñ bi. Bu loolu weesoo nag, ñu joxewaat kaddu yoo xam ne kaddu yu sëriñ Cheikh la, mu jëm ci mboolem koo xam ne teew na fi, ci bokk yi, ci bokk taalibe yi, ci dëkkandoo yi, ci ñëpp. Mooy suba insha allahu ci altine ji dañoo fas yéene bu ñu salaatoo ci la alquran ji ak kuréelu xaside yi di tàmbale, moom lañ fas yéene yendoo ba julli gee doo ko yeewee. Ndax ñun de buñ goree, sëñ Saliou Touré ak fi jaar ak nun, yëf yi waruma koo cof. Dama jàpp ni bisu sëñ Saliou Touré laa demoon, ku fi jógee war nga koo yëg saw yaram, war ngaa dunde noo xam ni boo demee ba toog sa kër di nga am loo yëg sa yaram loo xam ne danga naan damaa dem ba jeex, ndax loolu laa laaj, ndax kii foofu la toll ci ñun. Kon nag noo ngi toll soññu mbokk taalibe bi yëpp, suba bu ñu salaatoo, ku salaatu bi sax ku fi mën a fekk na la fi fekk. Kuréelu jëysun bi muy 313 bi, ñoom ñëpp bu ñu salaatoo ba noppi rek ñu tàmbale njàng mi ba 11 heures, kuréel ya ca war a topp topp ca. Bu ko defee loolu lépp nag ànd ak njàngum alquran. Loolu Serigne Cheikh mu ngi koy yëgal ñëpp, di leen xamal ne nag Sëñ Saliou Touré dafa yelloo sax nag, dafa yelloo fii ba gàmmu ga saa su nekk ay kaamil di wàcc di durus di ko yëkkati ngir njukkal ko. Waaye noonu jërë ngeen jëf. Barakaatu.